Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Di jël itam sunu nuyoo teg ko ci sa loxo pour nga jottali ñu ko sëriñ bu tedd bi, Sëriñ Muntaxa Mbàkke hafisahullah. Du ñu guddal ndax jotaay bi laaju ko. Li nuy njëkk a feeñal rek mooy gis nga kaamil bii nga nu jox, biñ ko ubbee ñaari xët la. Bi nu xoolee ne jàkk nii rek, suñu bët dafa dal ci wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquba naafilatan wa kullan jaalna salihin wa jaalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awxayna ilayhim fi'la alxayrat wa iqaama alsalaati wa itaa alzakati wa kaanu lana aabidin. Yaakaar naa laay yooyu man bi ma ko liiree dama ne tekk, am lu mu yëg ci sama yaram, ndax dafa tolloog lii ñuy dox. Nga xam ne sunu magi daara yi jiitu wax nañ ko ne Sénégal dafa am luñ aajowoo tey, te suñ borom defal na leen loo xam ne réew yu bari amuñ ko. Du ma wax ne fenn amu ko de, waaye dama naan réew yu bari amuñ ko. Fii ngay ñëw fekk fii njaboot, kenn ku nekk ñun bu jógee fii day jibbiwaat ci njaboot, njaboot ga way jur jiite leen, njaboot yooye wëlbati ko xam ne doyut, kenn ku nekk seetu kilifa mu jaayanteeg moom. Kon jéego baa ngay dem. Kilifa yooye nag nga xam ne ñoom la njaboot yi jaayanteel, kenn ku nekk tey boo demoon ca xolam mu yër ko, lañ cay fekk ci mébét mooy ma kañ lay doon ñun ñii ñu am jenn kilifa. Bu fekkente ne tànk bu mel noonu la mbooloo mii di dox, ñu ubbi sunu bët fekk ci wa ja'alnaahum a'imma, mbir mu yéeme la sëriñ bi. Xaw ma nag li may wax, yaakaar naa ne yéen a ma ko gën a xam. Sasu yaatu la nag, sas wu rëy la, sas la woo xam ne it gëm naa ne illeer ye ci fas yéene bokk ak yéen tool bi pour bay ko mbay bu rafet, illeer yi yaatu nañ te bëri nañ. Sëriñ bi la ak njabootam, président njabootam la, ministre njabootam la, député njabootam la. Kon ku gàllankoor kàddu borom bi kan la? Ab laaj la. Jërëjëf.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.